Ceeb baa ngi fi, café gaa ngi fi, warga baa ngi fi, lépp a ngi fi, ndox maa ngi fi. Waaw, lépp moom loo fi gis, gerte gaa ngi nii. Waaw, léegi nag boo dee ko xam ne nga jóge seen kër nag, wut si fii, añ ba rek reer, ñu jox la kii, booy dem bu ñëw 1000 francs ñu la ah sa waay am. Boobu koo koy defal ku ne yaa ngi yàppandi. Boo gisee may daan dal ci kaw xale yi, ku fi ñëw man la boo nanguwut a liggéey danga may abal. Ba ngoon jot nga ñëw, boo liggéeyee ba wàcc, soo ñëwee ñu bokk toog waxtaan ci Sëriñ Bamba. Bu fi café nekk ñu naan, bu waxtu bi jotee demal ñibbi. Yow mii nga xam te ne yaa yor sa taabal yi bopp, nga xam te ne la nga cee liggéey ci sa poos bii nga koy dugal. Kooku moom bu ko neexee mën nañoo toog ak man, toog ak moom ba fajar. Waaye ki nga xam te ni dafa jël, dañ koo jël muy liggéey weeru dee ñu fay ko. Kooku su toogee diir bu gàtt man ko saay kaay ma ñaanal ndax alali jàmm nga yore.
Waaw.
Ndax bu forcé toog ngay liggéey marché Ocass, kii jël la di la fay 20 junneem. Nga ñëw fekk ko mu ubbi bale place am ba wéer ci comptoir am def nii di la xaar, di xool. Nga ñëw nuyu ko mun la nii fayu la. Xam nga la tax fayu la.
Waaw.
Ndax la tax mu jël la nga waroon koo def, da la koo njëkk xëy si njëkk la ko defal.
Waaw.
Kooku boo ko defee ñaari ñett mu dàq la.
Waaw.
Moo tax man leen ne ki nga xam te nag dafa nekk ci palaasu jàmbur, tàllal leen seen loxo yéen ma ñaanal leen ngeen mën a dem, ndax da ngeen di ubbi ji. Boo xëyee fekk nga ubbi place ba nettoyé ba mu rafet, def lépp, def fi mu war a toog, bu patron bi dikkee dana la tàpp nuyoon te yow ne la waa démb liggéey bi fii de nangam di tàmbalee wax yow. Waaye nga am sa patron mu xëy si moom di def loolu léeralu ci dara, xamal ne booba am na loo def.
Waaw.
Kii yor taabala muur ko na nga mu xam mu neex 5 fan yoo xam te ne fu ko neex mën naa dem ci xasida yi. Kookee moom bu ko neex man ko yow mën nañoo toog ba fajar. Man nii laay dox teen ko nii. Kooko ci def nag, ndax damay xool mbooloo mi dañ ma daan wër nii. Léegi bu ma xoolee du ma ci gis sama doom. Ñëpp gune yëpp a ngi ci daara ji ma di leen jàngal. Kon su ma dajalee ay doomi jàmbur yi ñu bokk toog, ma leen wax defe ne bu may génn fab samay daal, bu ma taalee oto bi ñu njëkk na ñun ñëpp ñu duggandoo, loolu maa ngi ma ab naafeq dong la.
Waaw.
Naafeq dong la. Ndax nit ki bu fekkente ne laa bëgg, bàyyil ba mu wàcc mu liggéey kër ndeyam, nekkal ak baayam, bu ngoonee sa wëllëre comme nii ngeen def di samay wëllëre rek ngeen ñëw fi. Ñëw bu subaa ngeen nekk seen liggéey, su ngeen demee ba nga xam gëj nañoo gis ngeen jaar fi. Lii mooy liggéey bi. Waaye bàyyi sa kër ndey, bàyyi sa kër baay, nga wëlbati soo xëyee dem benn kër sëriñ ca ngay ne. Léegi kër sëriñ boobu bu daan gas lu am pax wala duusam fees, nga daal di summeeku fekk takk nga der gu jiitu ca biir. Nga ni fu teen bu mi sànni fële ñu saa foofu fekk mi ngeeg der gi ca duus ba ba ci seen kër mi ngi bali tur, nga romb ko fa ndànk yow jéggi ko dem. Waaw, nga xam te ne yow fee nga koy liggéey, fii lañ la ko njëkk a wane, nga lànk ko, nga lànk ko nag ne dem di ko def feneen, te kooku du doon sax sab sëriñ nag. Nga wëlbatiku nag léegi loola nga bëgg cee ànd ak ñoom, man du ma ko def. Nee naa bu dee électricien, maçon, mécanicien, tôlier, peintre, lépp lu ci waay bëgg, am naa xarit bu mel noonu boo xam te ne boo dikkee ma boole la ak moom. Ni ko nag moom su xasida nu boole, su ma nee li muy def jëlal, su fekkee xool nga mu mënu ko wala mu di la yàqal génn ko.